Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Daleen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës bokk na ci tiis, muy nag génnuk àdduna Pelé, doomi Brésil ba ñu ràññee ko lool ci wàllu football ci àdduna wërgal këpp, ndax jaloore yu mag yi mu def. Moom Pelé faatu na niki tey ci alxames ji nag, mu amoon 82 at. Pelé, jàngoroy cancer moo ko yóbbu. Ñu gis ni sax ci jamonoy football bi ca Qatar di Coupe du monde bi, moom Pelé nee ñu ca lalu hôpital bu mu tëddoon sax nag ma nga doon seetaan match bi. Mu nekk nag ay ma nga doon seetaan kon jongante yi laay wax sax, mu doon ci am nag xol bu neex a neex moom moomee di Pelé. Dinañ ci dellusiwaat. Ñu àddu ci leneen nag, muy 10 juge yu xëy waat tey jile nag ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru. Ñoom juge yooyu nag ñu ne xam nañu fi mu ne tembe tembe li leen di xaar ci liggéey bi, bu ñu sukkandikoo ci njiital cour d'appel bu Dakar di Ali Siré Ly. Serigne Bassirou Guèye nag fi mu ne samp nañu ko dëgg-dëgg ci bopp OFNAC, gannaaw moom it bi mu waatee tey jilee ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru. Moom Serigne Bassirou Guèye mu daal di jiite jamono ji ñu wax ak yéen kër googu di OFNAC, di xeex lépp lu xeetoog wàllug ger. Moom magistrat bi moom it nee na xam na liggéey bu koy xaar te da ciy daal di sóobu na mu gën a gaawee. Bëccëg bi ñu jagleel càmm gi ca diwaanu Tambacounda nag la ñu koy màggale ci teewaayu président Macky Sall ma fa nekk nag ca Sénégal oriental, di amal nag ab tournée économique. Dinañ ci ànd du ñàkk ak Moussa Oumar Gueye. Coalition Yewwi Askan Wi nag fi mu ne wooteete nañu muy tëggub casserole yooyu. 31 fan ci weeru décembre bii nag la ñu ko jàpp, di ci woote mboolem kon ku ànd ak ñoom, ndax waa coalition boobu nag nee nañu dañoo bëgg rek yëf yi daal yemoo ak bi président Macky Sall moom it di def discours am à la nation ci njeexitalu at mu ne ni ñu koy nemmeekoo. Mu mel ni waa Yewwi Askan Wi dañoo jublu rek ci gën a natt seen bopp. Dinañ wax ci leneen ci biir xibaar yi, muy nag poisson fumé bi wala boog kong fumé bi buñ ko mënee tuddee noonu. Fi mu ne nii nag laal ko kenn mënu ko ndax njëg bu jéggi dayoo ca diwaanu Ndar nag. Soxna yi cay yëngu wax nañu lu tax kon njëg ya gën a yokk foofee ca diwaanu Ndar. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ni ñu ko waxee woon ci ponk yi, Pelé faatu na, moom doomi Brésil bi nag ñu ràññee woon lool ci wàllu football ci àdduna wërngal këpp nag, ndax jaloore yu am solo yu mu def ci wàllu football, waaye tamit nam ko mënee woon lool. Pelé nag mi ngi toll woon ci 82 at. Jàngoroy cancer moo ko yóbbu. Pelé, ci fàttali, ci Coupe du monde bi kese weesu ca Qatar, nee ñu ca lalu hôpitalam la tëdd di seetaan nag jongante yi ak xol bu neex a neex. Loolu muy nag xibaar bi ñu jot léegi léegi, wax naa ko, muy génn ak àdduna Pelé. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci ni mu gën a yaatu ci suñu yeneen jotaayu xibaar. 10 juge nag suppléant tey xëy nañu waat ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru. Ñoom magistrat yooyu nag ñu ne xam nañu dëgg-dëgg liggéey bi leen di xaar, bu ñu sukkandikoo ci Ali Siré Ly mi jiite cour d'appel bu Ndakaaru, ndax dafa jàpp rek ne ñooñe nag tey am na ci liggéey boo xamante ni mi ngi leen di xaar bu baax ci wàllug yoon. Mu nekkit ay message, maanaam ay dige wala boog sax bu ñu ko mënee tudd ay soññ yoo xamante ne soññ nañu leen ko ngir nag ñu gën a farlu ci seenub liggéey. Alassane Ba ak Alioune Diagne lañu ci àndal.
Njëkk a def mooy fàttali ndawu magistrat yi li nga xamante ni moom moo tënk yoon, waaye itam taxawaay bi ñuy xaar ci àttekat.
Bokk na ci sas yi taxaw askan wi ci wàllu kaaraange, aar ak taxaw ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci doole yi, liggéey tamit ngir jàmm ak salaam sax dàkk ci réew mi.
Ali Siré nekk njiit bu njëkk cour d'appel bu Ndakaaru di sàkku ci ñoom ku ci nekk ñëw waat ci kanamu cour bi. Ñu bàyyi xel bu baax engagement solennel bi nga xamante ni jot nañ ko def, muy waat. Magistrat yi fas yéene taxaw taxawaay wi am solo li jëm ci li nga xamante ni mooy seen wàllu liggéey, ànd ci nag ak dal, waaye itam suufel seen bopp.
Bu la Yàlla teralee, may la nga ne war a atte say moroom, responsabilité bu rëy la.
Ndax Yàlla dafa jël ci pouvoir am, ci dooleem jox la. Kon yow mi ànd ak doole Yàlla, da nga war a ànd ak yërmande, da nga war a ànd ak xam-xam, da nga war a ànd ak humilité, mais da nga war a aussi ànd ak mandu. Donc yooyu noonu bi ñuy tàggat dañu ko booleel.
Buñ sukkandikoo ci njiit bu njëkk cour d'appel bu Ndakaaru, promotion bi nekk na ab promotion bi nga xamante ni ràññeeku na ak xarañte, mu di fàttali bi nga xamante ni nekk na ab soññ ci ñoom.
Dana ay jaloore mi ngi ci kanam, mais xarañ bante boobu yéen nag warul tax nga bàyyeeku yaakaar ne lépp sotti na. Déedéet, ndax mbirum àtte jàng la bis bu nekk. Kon jàng boobu daf ñu war tey, loolu mu wax ñu soññ la ci ñun. Naam neex na dégg, waaye soññ la, soññ la ngir nga bañ a bàyyeeku, mën a góorgóorlu ngir que fépp fu la devoir bi xaar nga am xarañte bu mën def ko.
La Fontaine disait que d'un magistrat ignorant, c'est la robe qu'on salue.
Mat nañu 10 ñi nga xamante ni jot nañu waat ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru niki tey ci suba, ci teewaayu seeni wayjur, seeni xarit ak seeni jegeñaale.
Alassane Ba, keneen ki waat tey ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru, Serigne Bassirou Guèye la. Fi mu ne nii nag soobu na dëgg-dëgg ci liggéeyub OFNAC. OFNAC mu jiite ko jamono ji moom magistrat ba nee na nag xam na li koy xaar ci liggéey bi, te bis ni tey nag da ci daal di soobu na mu gën a gaawee, ndax askan wi am na fu ñu ko séentu. Serigne Bassirou Guèye, gannaaw bu mu waatee ba noppi, ñu teewlu ko ak Alassane Ba.
Loo xam ne yoon moo ma ko sant ni war naa ñëw prêter serment, prêter naa serment. Beneen sentiment bi ma am mooy xam naa li nga xam ni mooy suma liggéey, li nga xam ni mooy sama wareef, li nga xam ni moom la ñu teg ci sama kaw, nga xam ne du lu simple, du lu yomb, waaye alhamdulilah ñi ñu jiitu dox nañ ci jéego yu am solo, te ñu nit bu ñu ñëwee nañu fexe ba nga xam ni fu ñu ko bàyyi woon ñu yóbbu ko fu ko gën a kawe ci façon bu gën a gaaw. Liggéey la boo xam ne xëy na sorewul trop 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 à 100% ak li ñu daan def, am na différence waaye am na yu ñu nuroo. Donc incha Allah dinañ fexe ba nga xam ni lépp li nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy xaar ci liggéey bi, ñu jox leen ko ba ñu kontaan. Ndax xam nga xeex ger dafa yaatu, nekkul rek ay dossiers yooyu jël enquête et cetera, dafa am lu ko jiitu ci te OFNAC foofu la wuute ak parquet ba ci lu bari, mooy dafa am prévention, maanaam fexe ba aar lii bañ a agsi. Loolu dafa nekk domaine bu am solo boo xam ne OFNAC daf ci liggéey. Kon loolu dinañ ko gën a amplifier, gën koo dooleel, wala ko xeex bi nga xam ne nag def ay enquête de yónnee procureur, fexe ba mu gën a baax, gën a jaar yoon, loolu aussi dinañ ko def.
Ma ngoog, mu nekkoon Serigne Bassirou Guèye jiite jamono ji OFNAC ca Sénégal oriental. La ñu jëm fekk ji fa sunu naataango Moussa Oumar Gueye. Wax naa ko sànq, tey nag yemoo ak bëccëg bi ñu jagleel càmm gi, yemoo itamit ak président Macky Sall mi fay amal tournée économique. Moussa Oumar Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi leen fay di nuyu mbokk téléspectateurs yi.
Ma ngoo ko, wax naa ko léegi, tey di bëccëg bi ñu jagleel càmm gi. Moussa Oumar Gueye, lan lañ ci mën a jàpp ci jamono ji ñu gis ni ñoom sàmmkat yi sax nag bari na lu ñuy ñaxtu lool ci réew mi?
Càmmkat yi bare na lu ñuy ñaxtu. Ki nga xam ne nag moom mooy njiitu réew mi daanaka xam na ko, ndaxte ci biir discours am daanaka wax na ni xam na ni daal njëgu li nga xam ne moom mooy xont bi seer na lool, war nañ ko fexe ba wundi ci ay saafara. Ci noonu nag nee na laata tamit ñuy wax ci waxu njëg itam, ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi rek war nañu toppatoo lépp lu jëm ci wàllum ñax mi, ñu wattandiku daay yi, ndaxte daay yi dafay yàq lu bëri. Waaye ndox yi nga xam ne itam dañ koy jëfandikoo nañ ko sàmm bu baax a baax, muy protection des points d'eau. Waaye nag bëgg na ratax ritax diggante li nga xam ne ñooy béykat yi ak sàmmkat yi. Loolu lépp ci taxas tax na mu daal di def nag adoption projet de loi boobu ci code pastoral. Waaye am na beneen programme, programme national de développement intégré de l'élevage, njëgam toll ci 50 milliards ci sunu koppar, lu jëm ci wàllu ping jur gi ak yeneen yoo xam dafa jëm ci wàllu ay nagu raas. Yooyu yëpp dañ ciy taxaw. Ba tax nag ren jii bu fekkente ni 1200 nagu raas dañu nar a indi yoo xam ne dafay joxe meew, yoo xam ne itam dañu indi yoo xam ne dañuy ëmb daal, bu ñu yegsee ñu daal di am ay ñu daal di jur. Yooyu yëpp nag nee na da koy fulandi yóbbu ko 2500. Waaye nag itam seetlu nañ ci waxtaanu ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, nee na am na ay jéego yu am solo yoo xam ne defal nañ ko sax agent wu secteur yi liggéey ci wàllu ministère de l'élevage, ba tax ñu dolli woon leen ay daamar.
Lu toll ci 30 daamar ak 100 ak lu toftalu ci wàllu moto. Yemul foofu nag, nee na daal bu fekkente ni itam am na ay couloir yoo xam ne war nañ ko ibbi ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy màngaankat yi ñu jaar fa, loolu lépp nañ ko teg ci anam yu leer ba xeexoo yi ñuy dégg saa su ne diggante baykat yi ak sàmmkat yi ñu wut ci ay saafara. Rawatina nag ci piste bi nga xam ne dafa dox diggante Podor jëm Tambacounda, toll ci 250 kilomètres, nee na nañ ko defal benn balisage bu yaatu boo xam ne du am benn coow. Waaye itam ba tey daal waxtaan na lu yaatu loo xam ne bu ñu ko defee même ci wàllu fonds STAB bi, fonds STAB bi nekkoon 3 milliards mu yóbbu ko 5 milliards, bëgg na ko yóbbu nu mu gënee gaaw ci 15 milliards. Xanaa loolu lépp dinañ ko tënk wane ne rek njiitu réew mi bi mu yegsee ci Tambacounda ci jamono ji ñuy amal journée de l'élevage, li météo waxoon daal dinay nekk lu dëggu, ndaxte mi ngi doon wis wisal wis wisal yooyu nag ñu ragal ni mën na am ay yàqute ci wàllu mbay ak càmm, ba tax nag yooyu itam ñu war ci wut ay saafara.
Moussa Oumar Gueye ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mu jeexale rek ak lii ANACIM waxoon ci rek démb, lu ci mel ni taw yi ñuy xaar, taw yi ànd ak dënnu, loolu it mën a am njeexital rek ci wàllug càmm gi. Ci loolu la ñuy des muy bëccëg bi ñu jagleel rek kon sàmm gi ca Mbàkke. Moom ña fa féete nag profité nañu di wax ñoom it seeni jafe-jafe. Ñu ne lu soxal charte boobu nag jëm rek ci càccug jur gi, dañ ko war a nag jëmmal ci Sénégal, su ko defee jafe-jafe yooyu ñu jànkonteel mën a jeex. Waaye it leneen bëgg nañu ko ca Mbàkke mooy ñu sampal leen ab maanaam magasin yoo xamante ni daañu ci mën a denc ay xont. Am na nag ay dige yu ñu fa def. Papa Balla Gueye lañu fay fekk ji.
Élevage bi ca Tambacounda, sàmmkat yi nekk ci diwaanu Mbàkke terewul nag yëkkati nañ yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ne moom la ñuy jànkonteel balaa ñuy dem. Mu nekk premier adjoint maison des éleveurs bu Mbàkke, El Hadj Mamadou Ka, di fàttali jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund, rawatina ñu bëgg ñu daal di appliquer texte yi nga xam ne mooy criminaliser lépp lu jëm ci sàccum jur.
Mooy amuñu magasin stockage boo xam ne dañ ko war a def fii si département bi. Bu ñu amee aliment de bétail ñu wàcce foofu. Loolu suñu première jafe-jafe la. Am nañu ay jafe-jafe yoo xam ne Jolof lañ ko amee ci arrondissement Yang-Yang. Bu ñu demee ba nawet, ñu war a nawet foofu, dañuy ñëw peinture garab yëpp, peinture bu ruus. Foo seppi ñu ne la fii kenn du fi seppi. Boo seppee ñu dem gendarmerie ñëw buub say bagage yàq ko. Te ñun ci biir Sénégal la ñu nekk, te su sil foofu site pastoral la, du lu ñuy béy, du lu am tool, du am dara, pour sàmmukaay dong la. Càcc bi criminé ko ba léegi wax nañ ko rek, waaye nag appuyé bi moom dégg guñ ko. Ndax bu fekkoon ne ku sàcc ñu tëj la 10 at wala 5 at, boo génnee dootul tala sàcc.
Mamadou Morane Gueye mi premier adjoint maire bu Mbacké, gannaaw ba mu indee, gannaaw bi nga xamante ne indi na jàppale ministre Gallo Ba toll ci daanaka 1 million, mu ngi yëgle yeesal abattoir bu Mbacké bi nga xamante ne ñu ngi ciy taxaw ngir fexe suqali secteur bi lee.
Accompagner leen ci élevage boo xam ne bii bu am solo la, temps yi assister leen, seet jafe yi nga xam ni jafe-jafe yi nga xam am nañ ko, d'abord defaral leen abattoir bi nga xam ne bii moo nekk fii, rassembler fii yi nga xam ni mooy jur yi nekk ci Mbacké yëpp.
Jamono ji ñu kontaan bu baax a baax ci taxawaayu nguur gi lu jëm ci wàllum càmm gi ak lu ni mel. Mor Diarra Sow bu gàlle ay naabe ak ñi nga xamante ne ñooy sàmmkat yi ci diwaanu Mbàkke bég nañu lool bay xalaat ne sax njiitu réew mi war na am ñetteeli mandat.
Gannaaw Mbàkke, Linguère, ña féete ca càmm gi it ña ngay ñaxtu ñoom it. Bokk na ci ñoom ñëpp li ñuy wax muy càcc jur gi leen sonal lool, waaye tamit léeg-léeg laale gi am ci diggante baykat yi ak sàmmkat bi ba sax nag bakkan di ci mujj di rot. Loolu yëpp it bëgg nañu koo xeex. Ay kàddu ñu yëkkati dénk ko Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Am diggante sàmmkat ak baykat lu ñuy nemmeeku la fii ci département bu Linguère. Lu ci bari day am sax ñu ci ñàkk seen bakkan. Kan moo tooñ, kan lan tooñ, gis-gis yi wute ci lool.
Waaye souvent boo xoolee dañ naan baykat yi ñoo tooñ, ñii na sàmmkat yi, mais baykat yi mënuñu tooñ ndax tool fekkiwut jur. Borom jur mooy fekki tool. Tool bi fa mu tëdd fa la tëdd, bu fa jógee di nga ko faa jëlee. Kon lu ko lekk rek da kaa faa fekk si.
Donc ñu ngi ñaan vraiment ñu génnal ni sàmm parcours bétail ñi nga xam ñooy béykat yi. Aha kat béykat na fii la yem, fii la yem, mu ñàkk toolam vraiment que, mais loo gis dañ koy gar même kër dañ koy defar balaa dara dugg ci, mu ñàkk toolam balaa dara dugg ci. Sàmm yi aussi ñoom tamit ñuy sàmm, parce que diggante béykat ak sàmmkat ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Fii ci Daara Jolof, sàmm yi li ñu jàpp mooy état bi dafa war a lijjanti li nga xam ne mooy càccum jur gi ngir mën a sauver secteur élevage.
Ñu ngi sàcc jur gi, sàcc goo xam ne gi métti na trop, te vraiment que chaque année ñu wax ci, mais muy nasaxaay, chaque année ñu wax ci muy nasaxaay. Dañoo bëgg soo sàccee benn xar ñu jàpp la, vraiment na la tëj 5 ans Su la tegee 5 ans nga sàcc nag, ñu tëlle 10 ans. Su la tegee 5 ans, 10 ans, soo génnee dootoo sàccet. Mais lépp luñ ci waxoon defuñ ci dara. Sàmm daal gisul ci boppam ci journée élevage.
Ca xuru Baxal nekk ca commune bu Sagata Jolof, foofa ña fa yeewoo dañoo jàpp ne ñii di baykat yi dañ leen di tooñ, lu ci bari sax dañuy ñàkk ci li nga xam ne moom lañ bayoon.
Ba ci lolli bi nii, man bi avant sama tool di pare jotee naa fekk pël, ndax dañuy roñ pareeguñu, mu ñëw dugal ma dem sama kër, mu dugal sama ginnaaw sama biir tool.
Li may naqar nag bu ñuy wax pël ak wolof, man loolu moom naqari vraiment, que terme boobu naqari dina ma trop trop trop. Pël ak wolof déedéet, sàmm la ak béykat, parce que pël ñaa ngi béy, pël ñaa ngi sàmm, wolof ñaa ngi béy, wolof yaa ngi sàmm. Donc nañu wax diggante wolof ak ñu wax diggante sàmmkat ak béykat, mais bu ñu wax wolof ak pël déedéet.
Bés bi nu jagleel wàllu càmm dañ koy amal fële ca Tambacounda, nekk na occasion boo xam ne ni kilifa yi dañoo war a wut ay saafara ci lu jëm ci coow liy dox diggante sàmmkat ak baykat te mu commencé di jéggi dayoo.
Ñu wax ci confumé bi ca diwaanu Ndar. Confumé boobu nag fi mu ne kenn mënatu koo laal ndax njëg lu jéggi dayoo. Soxna yi ca yëngu sax ñoom dëggal nañu ko foofee ca diwaanu Ndar. Ñu xam ni napp ga nag lu fa am doole la, ndax tey bu ñu nee koom ga ca Ndar faaw ñu tudd napp gi, te napp it ku ko wax faaw ñu bàyyi xel rek ci soxna yooyu du yëngu ci confumé ba. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Jigéen ñi dañuy teel a ñëw ngir mën a def lii di keccax bi. Fii ñu fekk fi ay jigéen ñoo xamante ni ay jàmbaar lañ, dañuy teel a ñëw ci bërëb bi.
Na moom waaye nag xam nga jom rek amee jaboot bañ ñaan bañ taxawaalu, waaye xam nga sëgg si saxaar si metti na trop, waaye gor loo soon na rek moo gën taxawaalu.
Li ñu nemmeeku ñoom ñëpp mooy lu jëm ci wàllu keccax bi jamono jile dafa jafe lool.
Ndax fi mool yi daan dem ba gis jën wi, tey du ñu demee du ñu fa yegga ba moo tax tey jën wi jafe. Noo ngi koy jënd ay kees 20 000, 115 000, 102 000, 120 000, te loolu mësuñu ko jënd jën. Dañu ko daan jënd ay 300, 500.
Ci seeni kàddu nag, li waral jafe-jafe jëm ci wàllu keccax bi bare na, mënan ci lim lu jëm ci wàllu bateau yi ak yeneen i mbir yoo xamante ni daan na cee laxasu.
Dafa seer.
Lu ko waral?
Géej gi ak bël bi ak bato yi si biir géej ak pétrole bi fi mu nu toll daf nu jekku bu baax a baax a baax a baax. Loolu mbirum sunu boroom la.
Liggéeyanu Ndar liggéey nañu xam, waaye nu amul jàppale. Bëgg nañu ku ñu jàppale ndax sunu kër yee suba nañ faa jóge ba geewe seenoo delluwaat sunu kër.
Jigéen ñi nekk ci Siin ay jàmbaar fàq tëdd lañu, ñu ci bare nag bàyyi seeni ay doom ci kër yi, ñëw fii di daan seeni doole ngir nag di wut lu ñu yóbbu seeni kër. Ñoom ñëpp la ñu gis mooy jamono jile keccax bi moom dafa jafe lool.
Te ñu jënd kees 12 000, 10 000, 11 000. Bu yombee démb ba nu yaakaar ni yomba na 8 000. Mais te saaku 3000 dañ daan jënd 1500. Xoolal léegi ki may indi saaku bi 3000, 4000 laa ko jox, léegi mu jox ma 1000 francs seen kanam. Matta yi boo xoolee léegi matta mi buñ lay jaayee tuuti matta ngay am 10 000 francs, tuuti ngay xëccoo. Liggéey bi metti na te yëpp seer léegi. Jom rek moo nu si bàyyi.
Ni da ngay jël nànk-nànk sa temps génnee jën bi ngir mu bañ a am benn jafe-jafe, waaye dafa metti ndaxte fii saxaar bi ak conditions yi nga xamante ni moom lay jigéen ñi di dund nekk na loo xamante ni lu metti la.
Mu ngoog Ousseynou Diop, kon jubbanti na, du confirmé bi waaye keccax ba la ca diwaanu Ndar. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu wax nag ci waa coalition Yewwi Askan Wi di waajal nag bis bi muy 31 ci weeru décembre. Wooteeti nañu tëggub casserole boobu ndax dañoo bëgg rek kon tànkal njiitu réew mi nee ñu ba keroog nag rek muy taxaw ci lu ñu bëgg. Day yemoo nag ak bëccëg bi njiitu réew mi tamit di fas yéene waxtaan ak askan wi, muy discours à la nation boobu ñuy faral di def saa yu at bi di jeex. Waa Benno Bokk Yaakaar nag ñoom jàngetee nañu ko neneen. Leeral yeeg Habib Faye.
Yewwi Askan Wi woowaat Sénégalais yi ngir rek ñu amalaat lii di tëggum mbool mi ca bésub 31 décembre, tombeek waxtu ba njiitum réew mi di wax ak askan wi. Cheikh Gueye membre la fa, moom di sàkku ci militant yi loo mën a def ci ay bruit na nga ko def, mu doon loo xamante nit ngir ñu wane seen nakar ci yorin ga nga xamante ne nguur gi yor na ko réew mi, waaye tamit ci kaw ñi ibbi lu ñu duppee information judiciaire jëmale ko ci fond force Covid 19 bi.
Buy wax ak askan wi, ñun aussi war nañu mën wax ak askan wi. Nañu toog fi ñu toog ak fu ñu mënti nekk, def concert de casserole, nit ñi dégg. Bu ñu ko déggee ñu ni lu xew, ñu ni waa opposition Yewwi Askan Wi mooy wax ak askan wi.
Mooy ñaan nit ñi ñu delloo seen xel, ànd ak fulla, ànd ak fayda, ànd ak dal ak jàmm ak salaam. Woote wuñu leneen lu dul jàmm.
Bile concert casserole nekk ab pexe boo xamante nit ujjeeg politique gi ñoo ko tëral. Ki yor cellule communication bu Benno Bokk Yaakaar ñaawlu seen doxalin, gis ne lii tàmm nañu ko ca ñoom.
Waaye daanooti nañ, ndax li ñu am dong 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 ci pexe mooy jëli bool di ko tëgg. Jëli tëggum bool nag, yaakaar naa ne bokkul ci pexe yi nga xam ne moom la nit ñi di xalaat pour développer réew.
Ñoom ñu door li ni mel di xool itam seen tolluwaay ci askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci maire bu Jëppal Derklé bi, Benno Bokk Yaakaar ñoom li ñuy dige moo dik ndigal ya nga xam ne Cour des comptes def na ko, ñoom danañ ko jëfee.
Sonnuñu ci li ñu bëgg a rappeler nit ñi daal mooy Cour des comptes, liggéey boobu mu def du liggéey boo xam ne liggéeyu Sénégal rek la. Cour des comptes wala organe de contrôle cim réew, yaa xam Sénégal.
Ni ñu nërmeelee état de droit ci réew mi, kenn amatul droit manifester. Foo dem nga gis ñu taxaw di gàllankoor li nga xam ne war nañ ko def, grève yi par ci par là, nit ñi di faatu. Donc dund nañu ay jamono yoo xam ni ñaanuñu Yàlla dund.
Ci gaaw gi askanuk Sénégal boo oytuwul daañu jund ñaari mbir yu wute. Benn bi nekk coow lu bari lu koy jur moo di bruit casserole yi ñu fas yéene dire ki tëgg Yewwi Askan Wi digle li ni mel. Ca beneen wàll wa, ñenn ñi la leen di gën di soxal bokk na ci déglu message à la nation bu njiitum réew mi.
Ñu wax rek ci làmb ak combat bu mag bi ñuy xaar ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Yàggatul nag fi mu ne, ndax benn fan la ci weeru janvier, maanaam dibeer. Combat boobu nag ñu bari jàpp nañu ne choc la, ndax ñaari ndaw ñooy daje gannaaw sax bu ñu defee ay pronostic. Kon kenn mënu leen xaajale sax nag. Booy seet mu mel ni ak tolloo doole am na fa. Cheikh Sadibou Diarra, Amadou Ba.
Ay fan yu néew des laata combat Balla Gaye 2 Boy Niang 2, amateuru lamb yi di ci indi seen xalaat, di xaar daje ñaari génération yu saf-sap ci fànn yëpp.
Gis naa Balla, gis naa lu mu indi. Waaw, waa Géejawaay yëpp topp nañ ko, mais tamit kee xale la, xalaat ñàkk la. Pour dire vrai moom dama nët si combat bi. Waaw, mais su ma xoolee ba xool, gëm naa ne Boy Niang mën na am ndam si kaw Balla.
Combat bi dina neex trop, ñaar yëpp xeex yi dina am, bëre dina am. Te xam naa ni moom Boy Niang tamit fu mu toll nii dafa nar a dalu. Waaw, dina dalu nag, jël temps am, parce que xam na ni combat bi du combat am. Waaw, combat bi du combat am, parce que Balla moom moo nar a xeex.
Yàlla dogal na Balla Gaye may ko sens, donc sens boobu noonu c'est pas pour rien. Boy Niang dafa war a prouver, parce que dese na ko tamit ay combat yi mu jot a woone si catégorie poids lourd yi, comme lu ko mel ni Tapha Tine, Lac de Guiers. Gars yi gis nañu ne il a un problème pour mu woone mëninam quoi.
Balla Gaye 2 Boy Niang 2 di derby Guédiawaye Pikine bu indi xaajaloo itam ci wax kan moo di favori bi.
Instant yi ku nekk indi na état de forme, mais man état jeune Boy Niang laa jox favori de, parce que Balla lu mu doon def magam yi rek la booy bi di fayu de, waaw.
Mais yaakaar naa ni Boy Niang dina daan. Balla Gaye champion la, dëgg la tamit. Waaw, 26 ans bu muy am 26 ans def na loo xam ne jaloore boo xamante ni ñëpp xam nañ ko ni que daan na ay mbër si arène nationale ba jël roi des arènes à 26 ans. Donc defe naa ni Boy Niang tamit dafa ñëw tamit pour jël tamit loolu si moom. Boy Niang day tey jël combat bi si suuf, mu bëreeg moom, daan ko si techniquement.
Balla Gaye fu mu ne nii combat bi Balla Gaye la. Mën na la woo si xeex, jeexal la combat bi si bëree. Donc musul dóor mbër mu kawoo, mais mun na la dóor nga perdre connaissance, mu jàpp la daan la. C'est-à-dire c'est son fort quoi. Te mbër boo xamante ni il est complet.
Dajeeg Balla Gaye 2 Boy Niang 2 bi nga xam ni mbëru Pikine bi yàgg na di ko wër, dinañ ko amal dibéer bii di ñëw. Njeexital bi nag dina ubbi lu bëri ci làmb ji.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen bu baax a baax. Ci kanam tuuti Chérif Diop dina fi teew ngir jukki leen xibaar yi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.